Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo la jot rek soxnaay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garantie yaakaar naa moo.
Tey lundi 17 mars 2025, dañoo ñëw école au bord de 7h30 jusqu'à 8h. Directeur bi wax ñu ni que mënuñoo dugg école parce que dañoo sol suñu voile. Or que moom moo jaaroon ci classe yi par étape, classe bu nekk wax ñu ni que mën nañ muuru à condition que ñu jël suñu col dugal ko suñu biir chemise, école logo école am feeñ. Du coup ñun bi ñu ko waxee, on était d'accord, donc on a commencé à porter notre voile. Kon su jëmee ba jël décision wax ñu ni jël décision ni que ñun dañoo war a dindi suñu collet, mënoon nañoo prévenir à l'avance, comme ça ñu mën a préparer wu. Mais defu ko, daa bàyyi ba 8 heures ba ñu war a lundi premier jour semaine ba ñu war a ñëw jàng si, mu taxaw si buntu bi moom ak administration am ak préfet yi ak direct ak kii yi ni nga surveillant yi taxaw fii nañu duñu dugg ndax suñu collet. Loolu du dëgg, du yoon, teguñu ko fenn tamit. Ndax ñun ñu dalee nekk sixième ba léegi école privée la ñuy jàngee, ñoom seen école yi suñu xoolee bu baax ni nga xam ne jullit ñoo ëpp seen école yi, dañuy fay suñu xaalis comme chrétiens yi.
Sama gars yi ñoo ko déggandoo. Benn école la bu nekk fële ca Thiès, ñu koy wax Saint-Gabriel. Élèves yi ñoo xëy tey mer ba fippu, ndaxte lan? Ñu ne dañoo xëy di jàng si, ñu ne leen du ngeen dugg si école bi parce que lan? Seen muuraay. Te nee nañ ñoom ñi leen koy wax ñoo leen waxoon may nañ leen ngeen di muuru, waaye bu ngeen muuroo na ngeen dugal col yi seen biir uniforme yi ba sun logo wu école bi mën a feeñ. Booy nangul leen loolu def ko. Man nag li may laaj mooy yéen waa école boobu, xawma collège boobu, dañ leen jox ndaw ñi pour ngeen jàngal leen def xam-xam ci seen bopp yi, wala dañ leen la jox xale yi pour ngeen dindi li nga xam ne moom la leen seen diine sant? Parce que nit ki nga xam ne am na fitu na la yow doo muuru sama école, kooku ëllëg am na fitu na la doo fi jullee wala doo fi jàppoo. Te ñoom musulman yi, xale yu jigéen yooyu fi nekk nekk ay jullit, nee na yéen su ngeen di def seeni mees ñoom duñ jàng, su ngeen di prière dañuy taxaw xaar leen ba ngeen pare. Léegi yéen muuraay bi nga xam ne ñoom seen diine moo leen ko sant, l'islam, ngeen ne duñ ko defee seen école yi. Ma leen di laaj yéen kan ngeen yàpp? Est-ce que seen sœur yi nga xam ne dañuy ñëw foofu, ñi nga xam ne dañuy solu sœur nekk foofu noonu di jàng si, buñ ñëwee seen muuraay yi ni def nekk ay chrétien, ndax ñoom buñ ñëwee sañ ngeen leen taxaw ne leen dindi leen seen muuraay yi? Sañu leen ko. Mais daal léegi ñun musulman yi daal ñun daal ñooy ñaaw bàjjen fa nga yaay. Wala yéen da ngeen gis suñ kanam lu ñàkk fayda. Ku xam Sénégal xam ne jullit ak chrétien relation yi nice lañ mës a am depuis jamonoy maam ba fii. Kon loolu nag mun ñëw ba fii nii ngeen bëgg a salteel loolu. Nit ku nekk respecteel sa diine, mais na nga respecteel nit ki diineem aussi. Mooy li Yàlla di wax laakum diinukum waliya diini. Buñ ko defee rek jàmm day am. Sinon nag ku nekk bàyyili sa maam. Ñoom musulman yi ñu bàyyi seen école yi, ñoom ñëpp am seen fulla, parce que ñëwun fa di jàng ngir Yàlla, dañ fa ñëw di jàng yëkkati xaalis di leen fay pour ngeen def seen bopp yi xam-xam, mais pas ngeen naan leen muuru leen wala da ngeen di solo nii wala da ngeen def nii wala du ngeen julli wala du ngeen jàpp. Déedéet, seen bopp yi la ne ngeen dugal ci xam-xam. Léegi su ngeen mënul def loolu ngeen bàyyi leen, yéen booy ngeen am seen fulla, seen parents yi am seen fulay bopp. Bu année bi jeexee yéen ñëpp ngeen bàyyi seen école yi dem seen école yi bopp yi yéen musulman yi. Parce que ànd neex na, mais koo bàyyi mu dem ak mbaggam. Dañuy waxante dëgg. Amul fii nii benn école boo xam ne que nii ay musulman ñoo fa nekk, ay chrétien di fa jàngee, ñëw nekk ay sœur di muuru, musulman yi sañ a taxaw naan leen du ngeen fi muuroo wala ñuy def seen ay prières ñu naan du ngeen fi defee. Déedéet, sañun ko, parce que dañu xam lan mooy làkkum diinikum wala diini.
Kon am na yoo xam ne si nii nag jarul muy sori wala ñuy guddal wala ñuy xóotal. Ay coow lay jur yoo xam ne que nii du ngeen ci am ndam. Parce que doomu aadama bu nekk da nga am sa diine, te sa diine lim la dugal da nga koy fonk. Comme yéen ni ngeen fonkee seen diine, yéen chrétiens yi, noonu la ko jullit di fonke. Ñi ñëwun fa di leen sarxu wala ngeen leen di jàngal ngir Yàlla wala ngeen di jàngal di leen ko may, déedéet, neen dañ leen di fay, di leen fay lu seer. Ba booy yi dénoncé waale naka yéen am na ci ñoo xam ne que dañuy jàpp élèves yi di leen dóor ba damm leen, ampagaay am na fi. Te yooyu yëpp waxul leen ci. Léegi ngeen ne da ngeen di aaye booy yi muuraay. Ñoom it ñu am fulay ñàkkun fayda leen dañuy muuru par force ak doole mbaam. Lan mooy problème bi? Lii xaw ma ñu ko def, mais du dëgg du yoon, tegu leen ko feex na. Te ñu ngi wax gouvernement au Sénégal ñu teel a wax ci lii, parce que li mën a jur dafa bari. Te ko xam musulman yi ak chrétien yi xam ne jàmm ak salaam lan mas a am ak ay relation yoo xam ne que ñëpp ko rafetlu. Te mbir mi nii su continuer dana jur leneen, balaa muy am nag ñu teel ci àddu, parce que ngëm-ngëm dafa nekk loo xam ne que lu fort la, te nit ku nekk li mu gëm bu ko xeebal. Naan ay dindi lii defal lii, déedéet, kenn du ko fi nangoo. Parce que nit ki naan la tey jii nii bul muuru, ëllëg moo naan la bul julli, te moom mi ngi def ay prière am, te moom mi ngi bàyyi ay sëram ñuy muuru. Kon duñ ko def. Lenn mooy mën a am, ngeen bàyyi booy ñuy muuru comme nii leen ko seen diine santé, mënu leen ko. Ñoom ñëpp ngeen raxasu bàyyi seen ay école dem feneen di fa jànge, c'est tout.